Moo tax ñun xamoon nañ ne Moustapha Diop, bi ñu ko joxee Njàmbur, Njàmbur du dem fenn, ndax tey Njàmbur waroon na yéeg première division, mais gis ngeen si D2 la nekk. Li muy def mooy comme dollar la meloon, yéeg wàcc, yéeg wàcc, maintenir, maintien. Loolu dong la Njàmbur nekkee woon, comme ni Moustapha Diop nekkee si commune Louga bi. Gis nañ Louga lan moo fi am, tali yi toj na, gis nañ suuf si ni mu nekkee si kaw tali bi. Gis ngeen seen marché bii nga xam ne mooy marché Untu Sila bi ni mu mel. Marché bi tey ak nawet bi, boo fa duggee, amul kenn ku fa mënoon dugg wala nga dugg fa te doo xuus si buuj buuj yi wala si taataa yi, amul. Tali yi su tawee, depuis 1960 wala 1972 ba Njàmbur nekkee région ba léegi, tali yi état bi meloon la mel. Fi nga doon dem si Louga muy taa, ba tey boo fa demee mooy taa, day taa. Amul dara lu si Moustapha Diop changé. Koo xam ne yow mënoo changé secteur yi nga xam ne dañ la koo dénk, naka ngay changé Njàmbur bi nga xam ne moom nga yor? Moo tax nag yéen ñi nga xam.